It dane as-salaf mazhabu salafi aslam, waaye wa mazhabul xalafi ahkam. Wax ju am solo la ci sama gis-gis. Xëy na ñàkk a tawil, ndax boo tawil yi mën ngaa juum, waaye nituk neen ki nga xam ne nag boo ko tawilal du jariñu mukk lu leer. Alxikmatu mooy nga tawilal ko ci lu leer loo xam ne dana ci dégg te du loru. Kon mu mel ne yooyu jàpp naa ne tax na nit ñi di dañ wax. Li xaw a doy waar te doy waar mooy dafa am ñoo xam ne ngir saxal seen lañ ne da leen di jaral nag léeg-léeg sax ñu def lu ci bokkut. Masalan tey lii ñu wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ash'ari yi la woon ci njëlbeen, waaye mujj génn ci. Boo daggee bayit woowu rek boole woo ko lam àndal, ki xamut sëriñ bi gisut mbind mam àndal day wax ne ah kii kat wax na fi lu leer. Waaw, faqaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Ñu bëgg a wax ne xëy na lii al mutakallimoon di wax ay fira ak mirya la, kon aqida sunniya salafiya la jublu. Boo yemee foofu day mel ne kon mujj na génn ci loolu. Xam nga dañ koy def ci lu bari bari na boroomi xam-xam yoo xam ne ay ash'ariyun lañ, ash'ari lañ bokk, ñëpp xam leen, ñu liggéey lislaam liggéey bu rëy. Buñ demee ba xamul lu ñu leen def, dañuy wax ñoom ne ñoom kat dëgg la ay ash'ari lañ woon seenu njëlbeen, waaye mujj gi génn nañ ci. Bari na ñu tudd ku mel ni Ibnu Hajar, ay Nawawi yi nga xam ne mënoo weddi moom seen jeexit ci xam-xam, ku leen génn ci diina ji, diina ji jeex daanaka. Ñooñu daana dañuy wane ne bokk na ci li ñu layee ñoom daal dëgg la njëlbeenoon nañ waaye mujjuñ ci. Àgg na ci ñoo xam ne sax seen téere yi dañ koy jël ci turu li ñuy wax tahzib, ci turu li ñuy wax tahzib danañ ci génne lu bari. Dama ko daan dégg waaye dama ca gis téere boo xam ne dama ko xam, téere bi miraas bu ñuy tuddee Zawraqul Xaayid, nga xam ne ab sharxu la waaye way ya ab naaru gànnaar moo ko defaroon. Téere bu am solo la te tënk, Ahmad Njaay Njaag nga dëkkoon Ndar moo ko sara, tudde ko Zawraqul Xaayid fi ilmi faraid. Dafa am menn mbokk ci gànnaar mu ko doon taxqiq. Téere ba nag bayit wu ca mujj daa am tawassul, wax ne ba muy jeexal bihim anaalu ahsanal xitaami. Boroom ki ko doon taxqiq bi agsee dafa sopp bayit wa, bind fa leneen wax ne li fi téere bu amee nii solo du ma bàyyi pas-pas bu bonee nii di ci nekk, ak lu ñu ma mën a wax man damay dindi li fi newoon. Nga xam ne moom du leerul la fa newoon, yow mi xam yaa xam ne téere bi xamoon nga ko lee fi nekkoon. Xam nga loolu du rek dindi waxin wi. Li ñu jubloo wax mooy boroom xam-xam bu toll noonu ñëpp naw ko, te mu yoroon aqida gëm ne tawassul dagan na, loolu la bëgg effacé. Ba mu demee ba ci kanam day mel ne tawassul boroom xam yëpp maase nañ ne daganul. Kon képp ku koy wax tey ku baax kuñ naw ñu fexe ba foo ko wax ñu dagg. Loolu jàpp naa ne du maandu seen mbokk yi, te loolu gis naa ko man teg na ci sama bët. Ak nag yeneen téere yu ma dégg yoo xam ne dañ lay wax ne la cosaanul téere ba ndey ja boo ci demee fekk ca loo xam ne biñ ko taxasi bi dañ ko dagg sànni, ndax day dëgëral tasawuf wala day dëgëral aqida sàngam. Loolu nag jàpp naa ne du maandu te amul solo daal, ndax li am solo rek mooy ñu jàpp rafet njort, jàpp ne ñiy woote tawxiid ñëpp sellal Yàlla moom lañ jublu, waaye di daayal benn taifa ba tax képp ku wuuteeg moom nga ne génn na ci diine ji, soo ko mënti génne lam wax nga nëbbu ko, mbaa nga ne lii la nekkoon waaye génn na ca. Man jàpp ma ne noonu yoon wu ñu war a doxee. Sëriñ Tuuba ab ash'ari la woon min bidayati xayaatihi ila nihayatihi fi ma naalam, loolu lañ jàpp it nag, ndax aqida bi du aqida bu baax la boo xam ne bis bu ñu saxalee ne bokkut ci diine wala ñi ko gëm du ñuy jullit, kon daanaka mën nañoo génne diine ji, mën nañoo génn diine ji ne daanaka nit ñu baax ñi bokkuñ ci. Aqtaa bi xam-xam yi ci fànn yépp nag ñi ci ëpp ay ash'ari lañ. Mazhabul maliki ak shafii ñi ci ëpp ay ash'ari lañ. Bu dee xanafi yoon ay maturidi ñoo ci ëpp, te ñooñ ñëpp aqida seen aqida sorewul doon. Ñooñ ñëpp nag buñ nee pas-pas boobu bidaa la, du pas-pas sunna wal jamaa, jàpp naa ne loolu liggéeyalu lislaam. Ay mag ñoo xam ne ba fi mu ne nii bu ñuy jariñu ci diine seeni téere ngay dem, soo nee seen pas-pas baaxut li muy tekk mooy kon daanaka seen dara baaxut. Loolu jàpp naa ne ci ñu war a bàyyi xel la bokk. Sëriñ bi moom saxaloon na ne ab ashari la, ci njëlbeenam wax na ne hada wa inni al-yawma du ridaa'i billahi rabban xoqa bi thanaa'i wa bi huda al islaami diinan wa sabil wa bi muhammadin nabiyan wa rasul Wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan lastu li gayriha amil. Waaye wa bi aqaidi sanusi sharif, wala bokk wa bi aqaidi sanusi shahir aqaidan fi xaqi rabbina latif. Wa bi aqaidi sanusi sharif aqaidan fi xaqi rabbina latif. Ci loolu ci la waaye woon téereb imam Sanusi bi nga xam ne tey mooy Mawaahibul Quddus. Kon aqida boobu aqida ash'ari la woon. Sëriñ bi nag tawxiid ci moom ñaari xaaj la. Daa am lu muy tuddee tawxiidul aam, bu la neexee nga ne mooy tawxiidul mutakallimin, mooy tawxiid bi nga xam ne ilmul kalaam moom lay jàngale, di xam-xam boo xam ne boroom xam-xam yoo ko indi ngir dëgëral ci diine ci xel, ci jamono joo xam ne niti xel yi dañ doon weddi diine, te boo leen waxee ab yaxub kese ñu weddi ko ndax gëmuñ ko. Nga bëgg ñu gëm Yàlla nooy def? Xujja yi mu yoroon ak baraahin yi ñu amoon di ci taxawal ak a dàq, ñoom ñu jàng ko ba xam ko taxawal ci diine. Gudd gàtt mën nañu wax ne ilmul kalaam xam-xam loolu ko taxoon a jóg, jëfandikoo xel ngir liggéeyal diine ba saxal ay pas-pasam. Ndax am na koo xam ne boo ne ko Yàlla nee na mu daal di gëm mu jeex, waaye ki gëmul Yàlla boo ko ne Yàlla nee na loolu ngir moom du saxalukaay, waaye xel mim nangu nga ànd ak moom ci xel ba mu saxalal boppam ne kon Yàlla am na. Loolu moo doon liggéeyu ñi sosoon xam-xam boobu. Xam-xam boobu nag la sëriñ bi tuddee ak tawxiidul aam, mooy tawxiid bi nga xam ne moom ñëpp ko bokk, bala ngaa doon ab jullit da nga ko am. Mooy li Yàlla am ci ay melo yu dagan ak yu jomb ak yi war nga saxalal ko Yàlla, saxal ko yonent yi, ak it li ñu war a gëm ci xaybiyaat yi ak liy xew bis penc ci lépp nga nangul ko Yàlla. Loolu mooy tawxiidun am, nga xam ne moom dañ koy jàng, mën nañoo xam ne mooy jaanibu nazari ci tawxiid, mooy jaanibu nazari ci tawxiid. Dañ koy jàng ci téere yi jàngale ilmul aqida, di la wax suñu borom nii la mel, lii moo di meloom, lii dagan ci moom, lii jomb ci moom, yonent yi nii la, xaybiyaat yi yii la, nii lañ ko war a gëmee. Beneen tawxiid bi nag mooy tawxiidul xaas neen, moom du ñëpp a ci àgg. Moom la tuddee tawxiidul aarifin, mooy ñi xam Yàlla, tawxiid bee ñu di ko dund ci seen xol ak seen yaram, mooy tawxiid bi ñuy jàngale ci tasawuf. Tasawuf tawxiid la, waaye mooy tawxiidu maarifa lay jàngale, xam Yàlla ci melam waaye dund loolu nag. Kon dafa mel ne mooy aljaanibu at-tatbiqi ci tawxiid. Tawxiidu takallum mooy jaanibu nazari, tatbiq ko nag mooy ay jaanibu at-tatbiqi, moom la ñuy def ci tasawuf. Moo tax ñoom ñu gis ne tasawuf farata la, ndax bu fekkee am nga tawxiid nazariyan waaye dundoo ko, du tax ñu tudde la gëm Yàlla gëm gu dëgër. Loolu la waxoon ne ca ci masalik wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni, fa awalun takallumun wa thani taarufun laa tunkiran bayaani, ne wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ilal xusuusi da qadintama. Bu mujj bi tawxiidun xaas la, benn nekk am. Kon moom ñaari gis-gis yooyu la am ci tawxiid. Ay théorie la, moom la ñuy jàng ci téere yi, jox Yàlla li moom ci ay melo, moom lépp. Ci tënk mooy kullu kamaal boo xam ne yey na ci moom, jombal ci moom gépp manqué. Lu loolu rek ay détail la. Waaw, mooy ñu jox Yàlla kullu sifati kamaal, waaye jombal ci moom kullu naqsin. Loolu ci ay jàng lañ koy def, bind di ko jàng. Bu dee nag bi ci des mooy tawxiidul xaas bi, mooy nga dund loolu la ci sa diggante ak sa borom, ci wóolu ko, doyloo ko, yaakaar ko ak yi ci aju, nga xam ne tasawuf loolu lay jàngale. Nooy fexee ba sa gëm Yàlla googu doon ay nazar yi ci kaw, waaye say cër jëmmal ci loolu. Ci dunduk Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, bu ñu ko xoolee jàngat ko, danañ fekk ne jëmmu jëpp tawxiid loolu nazariyan bind na ko ci téere, jàngale ko, wax ci. Ci biir dund gi it yëmut ci dund, waaye ba ci sax yi ñuy teg loxo mi ngi doon jàngale tawxiid. Mi ngi tàmbalee ci buy sanc ay dëkkam, ba dëkk bi mu njëkk a sanc tudde ko Daaru Salaam. Naa ko faral di wax, li ñu xamoon démb ci ñun ñu bari ci sunuy maam, bu ñuy sancub dëkk, kër ay kër Mandumbe Yooyu ñoom sëñ kokki ñoom xam nañ yooyu, dégg nga, yu bari woon la fa. Sëriñ Tuubaa ñëw mu ne Daaru Salaam. Salaam mooy lan? Ismu min asmaillahi taala. Salaam mooy lan? Mooy jàmm. Daaru Salaam mooy lan? Mooy aljanna. Waaw, léegi nag ki ñu dëkkal fu mel noonu, yaa ngi ci kër salaam. Boo xoolee sa bopp, waaw, ñun la foo ne nga ne Daaru Salaam, kër Yàlla mi nga xam ne salaam la. Ndax yow da nga fa nekk def ab safaan? Boo déggee sa bopp nga xam ne rek barab bi dala yar ci loolu. Dëkk yim sa yëpp, Daaru Rahman fii, Daarul Alimil Xabir, Daarul Mannaan, yim jox sanc ay, yim joxe ndigal ñu sanc ko, ci ay turi dëkkam rek jàngaleekatu tawxiid mag la woon. Wéetal Yàlla ci barab bi. Yow foo ne nga ne kër nangam. Xam nga ñun dañu firi baat yi rek, waaye Daarul Xuddoos, kër ku sell kii, nga ne fa di taqal, yaa ngi tooñ. Daaru Rahman, kër ku bari yërmande gi, nga ne fa di tooñ nit ñi rek di noggut. Kon moom ci fee yëpp naka noonu tur yi mu doon joxe yi, tur yi Abdullah, Muhammad ak yi ci aju, nga xam ne yëpp day delloo niñ ci tawhiid ak wéetal Yàlla. Bañ indi fi ay tur yoo xam ne miinuñ ko woon, bu amee it bariwul, waaye ku ci nekk rek mi ngi ciy jàngal nit ñi nu ñuy wéetal Yàlla ci lépp, ba nga xam ne yow booy dox loo gis rek mën caa jël bind ci wéetal Yàlla. Waaw, yow mi tudd Abdullah, foo nekk buñ la wooyee ne la yaa Abdullah, war ngaa bàyyi xel yow tur sa tur li muy tekki. Ñun daanaka dañ jut lënkale diggante asmaa yi ak musa ak maanaam yi turu yor. Waaye ñi nga xam ne léppam jaamu alal la, ma ngay jaamu alal gu dégg bëccëg, boo ne ko yaa Abdallah mu wuyu, ma ngay tooñ de. Daa tudd Abdullah walakinahu yaabudu gayrallah. Mu mel ne moom bëggoon na ko nit ñi ci seeni tur rek ñu yar seen bopp. Ni nga tudd rek war naa yar sa bopp. Muhammadunil Fadil ba noppi nga yees ci nit ñi, loolu tanaqud ma nafs la. Yi ci des yépp noonu mel, Mustafa, Murtada, Muxtaar, yooyu yëpp man jàpp naa ne sëriñ bi tasaare gi bokk na ci ay jubloom booba, nit ñi xamee ci tawxiid, xam ne Yàllaa fi ne ak yëfam. Kon loolu ci ay mazahir la bokk yoo xam ne wane na ko. Bi ci des it nag moom la doon dund di ko jàngale, wala di ko jàngale. Bokk na ci ay mbindam ak i ndénkaanam, waxoon na ne digal naa képp ku aji ci man ci ay murid yu góor ak yu jigéen te Yàlla tax, waxuma ñi fi ñëw nag ngir intérêt. Képp ku aji ci man li wëcci lay taala, xamoon na ne am na gaa yu ñëw ngir yeneen de, xamoon na loolu de, moo tax mu ne li wëcci lay taala. Loolu it nit ñi war nañoo seet yow loolu fi indi murid gi loo ci bokkee, xumbaay beeg, doole ji bari jeeg, xéewal yeeg, ndax yooyu la fi indi wala Yàlla la fi indi. Yooyu nit ku ne war na ko laaj boppam. Mu ne ku aju ci man ngir Yàlla, digal naa ko bi taallumi al aqaidi wa tawxid, loolu la jiital, door caa teg ahkaami tahara wa salaa wa siyaam. Wax boo ci biir mu ne waaye nag gàddul naa leen ay taalif yoo xam ne loolu ma la wax lépp dana ca nekk. Kon daa mel ne murit amut lay ci téere yi sëriñ di bind di jàngale tawxiid. Buñ la laajoon nga ne jàngoo ko yow, sax murit ko taq suuf la, ndax ndigalul sa sëriñ mooy ne la jël jàng lii te taalifal naa la téere ba nga koy mën a jàng. Kon lay jeex na, lay jeex na. Demal jàngi, ana téere ba mi ngi nii, ana jàngalekat ba ñi ngi nii. Daarul alimil xabir misaal la woon. Kon noppi wàccoo na ak ñun, lim bind lépp tawxiid la. Kon ku wàcc yoonu yaa wàcc saw yoon, bu ko kenn lay moom bu ëllëgee wàccoo na ak nit ñi de. Dund na tawxiid, ànd ko ñoom, jàngal leen ko, yar leen ci, bàyyi fi ay barab yu ñu ko mën a jànge. Ba fi mu ne nii tey ku bëgg dund tawxiid dëgg-dëgg, barab yi Sëriñ Tuubaa boo ci demee xam ne tawxiid rek fa nekk. Kon loolu it jàpp naa ne mat naa xam. Bu ko defee ndono loolu it ñu jël ko, ndax ginnaaw nee na gàddul naa leen ko. Te it li ma yéem fii mooy daa bàyyi xel góor ñi jigéen ñi. Daa wax ne waqad takafaltu lakum wala kunna bi taalifa yakunu fiha jamiu zalik li wajhi llahi taala al karim. Ana loolu ak ñun ñi gëm ne jàngum jigéen amut solo.
Ak ñi nga xam ne jigéen fu mu nekk ci daara ji jàng ku ko labata ko fa bàyyi. Bis buñ ko labatee rek mu dagg jàng. Jàngalekat yi ñooy def léeg-léeg ñu jéem a góorgóorlu naan bàyyi leen ko mu jàng yu kenn xamul yooyu, waaye ñoom da ngay jékki-jékki dootoo ko gis. Ku yàgg ci jàngal rek am nga dong boo xam ne da ngay dem ba am coom yaakaar mu xëy xëy gisatoo ko, gëj laa gis romb la nga ne ko ana nga mu ne dañ ma maye. Yooyu it jàpp naa ne mat bàyyi xel la. Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne liñ ko xamee woon mooy ki doon dundu tasawuf, ci ki doon dundu tawxiid ci baabu tasawuf, te mooy tawxiid maarifa, bëgg man li ñuy tudde maqaamaatul yaqin la feese woon dell, muy bëgg Yàlla, dëddu àdduna, fu mu toll di tuub di jégalu boromam, di gërëm lu Yàlla dogal ci moom mu neex ko, wakiirlu ci moom wakiirlu gu mat sëkk, ragal ko fa ragal yem, waaye yaakaar ko, muñ ay nattoom, di sant ay xéwalam. Loolu ku jàng dara ci dund si ba fekk mu fees dell. Ñi dàq muñ ci àdduna ci la bokk. Wakiirlu ci Yàlla it amu ci morom, yaakaar Yàlla ak doyloo ko amu ci morom. Tawxiid jooju la defoon ngànnaayam, moo tax mu ñeme. Sayfi alladi yafri tula man thallathu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Loolu la ñu jàngaloon de. Ba ko kilifa ga tëkkoo ca Ndar, borom xam-xam kilifa gu mag, sëriñ ma ñëw fa di jël ci moom, dema dem ba waxtu demam jot, sëriñ bi tàggoo bàyyiwuñ ko, mu tàggoo yoon bàyyiwuñ ko, sëriñ bi dogg nag ci day dem. Sëriñ ba ko téye tax mu tëkku ne ko boo demee da nga xam. Sëriñ boobu la waxoon ne ko ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Bayt yu am solo yooyu nga xam ne kenn ku ne war na ko teg kanamam saa bu jàmmoor la. Ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani, ad-durru wa nafu min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Ca la nit du la bëgg ba lor la mbaa mu nit du mënu laa bëgg ba jariñ la te Yàlla andu ci, waaye nit mënu laa bañ ba lor la te Yàlla andu ci. Foofu dundu tawxiid moo ko mayoon loolu. Nit koo am ci moom yaakaar ba tax nga jógee fa nga ne ñëw ci moom di jariñu si, boo demee ba mën a xaw ne boo demee du la wàññi dara, loolu tawxiid la ju dëgër. Tawxiid joojoo taxoon nit ba muy wax naan qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini. Lu mu wax fa qultu xasbiya rabbi, doy na ma. Loolu ñëpp xam nañ ko, Yàlla doy na moom. Problème bi kay mooy waktafaytu bihi, ñi doyloo Yàlla mu bariwul. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Sëñ Musaa Ka la waxoon maa indakum yanfadu, jàng naa ko. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayril ilmi wa diini. Lu ko may loola moom lam ca teg ne wa lastu axsha wala arju siwa maliki. Lu tax? Li annahu jalla yugnini wa yunjini. Yàlla dong lay ragal, ndax li ma ragal moo ma ci mën a musal, keneen mënu ma ci musal. Yàlla dong laa yaakaar it, ndax li ma bëgg moom rek moo ko mën a jox. Ci contexte boo xam ne booba wax lu yombut, bu tawxiid dëgërut, wóolu Yàlla dëgër, wax lii du yomb. Ci jamono yooyu àdduna dëgmal ko, ñi di ko xiir lu ne, ci la waxoon loolu. Te mosu caa jóg nag, mosu caa jóg de. Ak waxam yam sëriñ bi tegoon anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Xoolal buuru àdduna nga xam ne dañoo gëm ne dara taw leen, dara taw leen, moom mu ne ñoom miskin yi ñoo yem, mënuluñ seen bopp dara. Kooku nan lay jëlee samay mbir di ko teg ci loxoom? Kooku nan lay jëlee samay mbir di ko teg ci loxoom? Yooyu mbokk yi jàpp naa ne mbir yu ñu war a teg ci sun kanam la ñun, ndax yéemu na, waaye ndax ñun ñu ngi koy wàccee ci suñ jamono ba bu la mbir gaaree nga mën a taxaw wax loolu te muy dëgg. Bu la mbir gaaree nga mën a taxaw wax loolu te muy dëgg, ndax ñun ñu ngi koy def.
Ndax jamono yi ñu toll, mbokk yi, jamono la joo xam ne tawxiid rek rek moo mën a sàmm nit ki ba àggale ko fi mu bëgg. Sëriñ Tuubaa ci la sukkandiku bi ko ay noonam jàppee yóbbu ko ci géej gi, bi ko ay noonam jàppee yóbbu ko ci géej gi, fu ne ñu jaarale ko fa. Bu amutoon tawxiid bu dëgër du ci génn. Waaye tawxiid a tax fu mu dem rek yemut ci moom, waaye da koy wax ba ci géej sax mu jàkkaarloo mu di ko waar. Yaa baxru waxid laa tufallith fa rabbuna taala an tathlithi akrim bihi rabba. Yaa baxru waxid waxid, Yàlla rek fi nekk, joxal sa bopp Yàlla te bàyyi ñi des. Kooku noppi jëlale na doomu aadama yi, jël na njabootam. Aya naasu waxidu waxidu rabbakum taslamu. Loolu ku ne ci noonu war na ko jëg. Sëriñ Tuubaa lu mu am dund tawxiid ak ko may, moo ko yóbbu Gabon, ndax loolu lañu woote, moo ko delloo si it nag, moo ko delloo si de. Looloo ko tax mu samp li mu fi samp. Naalim naaloon yépp gëm Yàlla ak wóolu moo ko tax. Kilifa gu mag daa mas a wax ne, genn kilifa ko nettali ne daa am kilifa goo xam ne dafa mas a taale otoom dëkkam, moom ak chauffeur am, ñëw Touba, ñëw ci jumaa ji, dugg julli ñaar rakka, dem ci barabu sëñ mag bi, nii la ko nettalee, siyaar ko, génn duggaat ci otoom. Chauffeur bi ne ko fuñ jëm, mu ne ko dellu kër ga. Ne ko gis nga jumaa ji, ki ko fi def gëm Yàlla ak wóolu ko ak doyloo ko ak jàpp te bàyyi moo ko fi def. Moo taxoon ma ñëw di ko siyaare si, dinaa def ji demel fa ma dëkk. Loolu kilifa gu mag ku ñuy tudd ci réew mi moo ko mas a seere. Kon li mu taxawal moom sëriñ bi radiyallaahu anhu ci tawxiid la ko taxawal. Kon pas-pas la boo xam ne nangul ci tënk mooy nangul Yàlla li mu doon ci yow, bul bokkal Yàlla ak dara. Waaye nag loolu it bu mu doon waxi kese, waaye na doon laysa al imaanu bi tamanni lakin maa waqara fi l qalbi wa saddaqahu al amal. Jëf ji nag mu ngi tàmbale ci melo yi. Bu jàmm dee am, ñëpp ay jullit la ñuy doon, ay muwaxidoon la ñuy doon. Xam nga kañ la mbir mi feeñ? Bu mu fitna amee, bu wéré di amee rek nga tàmbalee gis ñi gëm Yàlla ñu ko weddi, taqi ay xaaw di dugg ci ay barab yoo xam ne. Waaye bu jàmm dee am rek ñëpp mën nañu gëm Yàlla. Waaye fi mbir mi jafee te metti mooy bu yëfi mettee. Foofa nag la Sëriñ Tuubaa doon nekk muwaxid. Mel na mbokk ma sa jógee Njaamur ñëw jébbalu ci moom, daraan faj ay dof, ay dof laan faj kooku. Sëriñ bi ne ko waaw, nooy faje dof? Mu ne jinne yi ko jàpp lay waxal, maa tàggatal ñooñu. Ne la ba ko soo ko bàyyiwut ma boole ak yeneen jinne yu la ëpp doole ñu duma la. Yeneen sëñ bi ne ko bàyyi ko, loolu sukkandiku ci loolu Yàlla la, ndax day dimbali ko jinne yi ngir faj soxlaam. Mu ne ko bàyyi ko, ndax loolu dimbali ko ku dul Yàlla la. Wa man ala siwallahi tamat anhu taxalla wa tawa yawma naka. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.